Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, nabiyina wa xabibina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Mbokk yi, ginnaaw bi sant Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu delluwaat suñu dars bu ñu tàmbali woon, muy nawaqidul islaam, mbir yi nga xam ne day yàq lislaam, day génne nit ki diine lislaam, di ay mbir yu bari. Al Cheikh Muhammad Ibn Abdul Wahab daal di ci tudd fukk yoo xam ni boroom xam-xam yi dañ cee dëppoo. Ñu jëloon ñaari, muy bu njëkk bi muy bokkaale Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, waxoon nañ ci, yaataloon nañ ci. Ñaareel bi mooy ki nga xam ne dafa jël digganteem ak Yàlla def fa ñeneen, muy woo ñooñu di wakkilu ci ñoom, di leen laaj ramm. Boobu tamit yaataloon nañ ci. Tey ñu fas yéene dugg ci annaaqidu thalith, muy ñetteel bi nga xam ni day génne nit ki diine lislaam, te ku ci tàbbi da lay génnee diine lislaam. Ba tey ñu ànd ak cheikh bi al mujaddid cheikhul islam Muhammad Ibnu Abdul Wahab rahimahullah. Al cheikh Muhammad Ibnu Abdul Wahab mu ne annaaqidu thalith wala athalith, ñetteel bi nga xam ni day génne nit ki diine lislaam, man lam yukaffiril mushrikina aw shakka fi kufrihim, mooy koo xam ni du yéefarloo ñi nga xam ne ñoom ñooy bokkaalekat yi wala ñi nga xam ne ñoom ñooy yéefar yi, aw shakka fi kufrihim, wala muy sikki sàkk ci seenub kéefër, aw saxaxa madhabahum, wala muy wëral seenu yoon, maanaam yoonu yéefar yi ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy bokkaalekat yi nga koy valider. Mu ne kooku kafara, weddi na Yàlla ijmaan, ci li nga xam ne jullit ñi ñoo ci dëppoo, boroom xam-xam yi ñoo ci dëppoo. Nee naa leen amul lenn benn naaqit bu la cheikh bi di indil lenn luy yàq diine lislaam, cheikh bi indil la ko lu dul ni am na ay adilla ci alquran ak sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Man lam yukaffiril mushrikin, ki nga xam ni du yéefarloo ñi nga xam ne ñoom ñooy bokkaalekat yi, aw shakka fi kufrihim, wala muy sikki sàkk seeni kéefër. Ñi nga xam ne ñoom ñooy bokkaalekat yeeg yéefar yi, képp ku leen yéefarloowul wala ngay sikki sàkk seeni kéefër, yow da ngay weddi Yàlla. Loolu alquran la. Yàlla borom bi subhaanahu wa taala lan la wax ci alquran alkarim? Bu dee ci chrétiens yi, Yàlla nee na, wala chrétiens yi ak juif yi, Yàlla nee na: maa kaana ibrahimu yahudiyan wala nasraniya walakin kaana xanifan muslima wa maa kaana min al mushrikin. Yàlla nee na Ibrahim nekkul woon ab yahud, nekkul woon ab nasraan, waaye dafa nekkoon koo xam ni dafa tënku ci li nga xamante ni moom mooy wéetal Yàlla, moytu bokkaale, te ab jullit la woon. Walakin kaana xanifan muslima, mu ne ab jullit la woon. Wa maa kaana min al mushrikin, bokkul tamit ci bokkaalekat yi. Comme Yàlla mu ngi validé Ibrahim ci li mu nekkoon, ci ñàkk bu mu ñàkk nekk yahud ak nasaraan, ci ñàkk bu mu ñàkk nekk yahud ak nasaraan. Moo tax Yàlla mu ne maa kaana ibrahimu yahudiyan wala nasraniya, nekkul woon yahud, nekkul woon ab juif, nekkul woon ab nasaraan, nekkul woon ab chrétien. Lii tontu la ci juif yi nga xam ne nee nañ Ibrahim yahud la woon. Yàlla wax ci alquran mu ne maa kaana ibrahimu yahudiyan, nekkul woon ab yahud, déedéet. Comme Yàlla weddi na waxu yahudi, waxu juif yi, wax buñ ne Ibrahim yahud la. Mu ne wala nasraniyan, nekkul woon tamit ab chrétien, walakin kaana xanifan muslima, ab jullit la woon. Comme Yàlla comme daam ne na yële na le. Wa maa kaana minal mushrikin, nee na nekkul woon ab bokkaalekat. Yàlla comme naa ne bokkaalekat yi, bokkaalekat nag yaatu na. Yahud da ciy dugg, yahud bi nga xam dafa gëm ne Uzayr doomu Yàlla la, kooku bokkaalekat la, ndax nee na Yàlla am na morom, parce que doom mu ngi bàyyeekoo ci naslu baayam, doom bu ñëwee day ñuru baayam. Comme bu ñu nee Yàlla am na doom, ne Uzayr mooy doomam, comme nee nañ Uzayr Yàlla la, loolu bokkaale la. Chrétien yi tamit wax bu ñu nee Isa doomu Yàlla la, dañoo bokkaale Yàlla.
Am na ci jullit ñi tamit ñuy bokkaale, jullit ñi nga xam ne dañuy dem ci bàmmeelu nit ñu faatu ñu leen di ñaan, wala jullit ñi nga xam dañuy fas gëm ni am na keneen kuy yàlla, wala am na keneen kuy taw, wala am na keneen kuy borom kun gëm ko di ko jaamoo yàlla, fas ko ba faatu ci, ñooñu tamit ay bokkaalekat lañ leen di tuddee. Comme yàlla dafa condamné yi yahud, diine chrétien, diine bi yahud ak diine bokkaalekat yi. Beneen tegtal bi buy wane ni ñii di yahud yi ak nasaraan yi ay yëfër lañ, comme ni leen yàlla tuddee. Yàlla muy wax ci chrétiens yi mu ne wa laqad kafara alladina qaalu inna allaha thalithu thalatha. Yàlla mu ne weddi na ñii nga xam ne nee nañu yàlla ñett la, comme ni ñu koy waxee au nom du Père, du Fils et du, ñoom ñett yàlla lañ jàpp. Yàlla mu ne ñooñu weddi nañ. Laqad kafara la yàlla wax, laqad kafara, weddi nañ, maanaam nekk nañ ay yéefar. Kafara mu ngi jóge ci kufru, mooy kéefar. Beneen bi yàlla wax laqad kafara alladina qaalu inna allaha huwa almasih ibnu maryam. Mu ne ñii nga xam ne ñi nee nañu yàlla Jésus mooy yàlla, weddi nañu yàlla, ndax ñoom nu ñuy jaamoo yàlla noonu nañuy jaamoo Jésus, parce que dañoo jàpp ni Jésus muy Isa, dañoo jàpp ni doomu yàlla la, dañoo jàpp ni bañ koy rey dañ koo daaj, te loolu warul. Yàlla weddi na loolu. Yàlla nee na wa ma qataluhu ma salabuhu walakin shubbiha lahum. Yàlla nee na daajuñu ko moom Isa, waa dañ ko ñuróol ak keneen. Ci kanamu aaya bi mu ne bar rafaahu llahu ilayhi, yàlla moo ko yëkkati mu ñëw ca moom. Comme lii aaya la buy wane ni chrétien de la war a yéefarloo. Yàlla moo ne wala laqad kafara alladina qaalu inna allaha huwa almasih ibnu maryam. Ñetteelu aaya bi nga xam ni day wane ni ñii nga xamante ni ñoom ñooy yahudi ak nasaraan yi ay yéefar lañ, te ku leen deful yéefar tamit day weddi, ndax ñàkk leen def yéefar mooy weddi li nga xam ne moom mooy yaxu alquran ak yaxu sunna yonent bi salaam, mooy weddi lu yàlla wax, parce que yàlla bu ne ñii ay yéefar la, yow nga ne du ñu yéefar, mooy yow weddi nga alquran. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na laa yasma'u bi ahadun min hadhihi al umma yahudiyun wala nasraniyun thumma yamuutu wala yuminu bima ji'tu bihi illa kaana min ashaabi naar. Yàlla nee na amul kenn koo xam ne dina ma dégg man yonente bi, moo xam ab yahud la, moo xam ab juif la wala ab chrétien, lu dul bu faatoo sawara la jëm, lu dul bu faatoo sawara la jëm. Borom xam ne fa lay sax. Lu tax mooy ñàkk bu mu ñàkk gëm Muhammad, ñàkk bu mu ñàkk gëm Muhammad. Comme képp ku gëmul Muhammad sallallahu alayhi wasallam kooku yéefar la, te yéefar lañ koy tuddee, yéefar la te yéefar lañ koy tuddee. Mbir mi nekkul damaa gëm naa yeneen yi nga ñëw ba ci Muhammad nga taxaw, déedéet, da ngay gëm yonente yépp comme julli ñi ni ñu koy defee. Julli ñi ñëpp lañu gëm, tàmbalee ca Nuux ba ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam, ñëpp lañu gëm. Waaye nag Muhammad ba mu ñëwee diinam dafa effacé yeneen diine yëpp. Ba Muhammad ñëwee beneen diine valideetul, amul beneen diine boo xam ne yàlla considéré na ko. Yàlla nee na inna diina inda allahi al islam wa man yabtaghi ghayra al islami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi l axirati min al xaasirin. Yàlla nee na diine bu ma diine bi nga xam ne moom laa reconnaître mooy islam. Mu ne képp ku jël beneen diine bu dul islam diine woo ko, mu ne ci ñu perte nga bokk. Mu ne kenn du la nangul, buñ la nangulul foo jëm, mu ne keroog àllaaxira day bokk ci ñu perte. Comme gis nga islam ba mu ñëwee kenn amatul droit topp beneen religion bu dul islam, ndax yàlla dafa ne yonente wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaas. Yàlla mu ne yonente bi dañ laa yónni ci mboolem nit ñi, dañ laa yónni ci mboolem nit ñi, comme bàyyiwul kenn, amul kii juif la, amul kii chrétien la. Ba Muhammad ñëwee ñëpp ko war a gëm. Jullit ñi dañoo gëm Nuux, gëm Muusa, gëm Isa, gëm Muhammad. Ñu gëm téere yëpp, téere bu yàlla wàcce woon ci Muusa, téere bu yàlla wàcce woon ci Isa. Ñu gëm Muhammad muy téere bu Alquran. Waaye chrétiens yi ak juif yi ñoom dañoo gëm yenn téere yi bàyyi benn yi. Bara yàlla mu ne afa tuminuuna bi baadil kitaab wa takfuruuna bi baad. Yàlla moom ndax da ngeen di gëm yenn téere yi bàyyi yeneen yi, ndax da ngeen di gëm yenn téere yi bàyyi yeneen yi, waaye da ngay boole gëm lépp. Waaye nag islam ba mu ñëwee Muhammad ñëw, kenn amatul droit jaamoo yàlla wala tenir beneen diine bu bokkut ak diine l'islam. Ci beneen xadis buy wane ni Ginnaaw islam kenn amatul droit topp beneen diine, wala nit ki daa war a weddi lii nga xamante ni moom mooy diine chrétien ak diine juif yi. Yàlla mu ne man qaala laa ilaha illa allah wa kafara bima yubadu, yonent bi salaa sallam mu ne man qaala laa ilaha illa allah wa kafara bima yubadu min dunillah, mu ne képp ku wax laa ilaha illa allah weddi lépp lu ñuy jaamu lu bokkut ak Yàlla, weddi lépp lu ñuy jaamu lu bokkut ak Yàlla. Comme laa ilaha illallah soo ko waxee da nga war a weddi lépp lu ñuy jaamu lu bokkut ak Yàlla. Comme diine yahud am na leneen lu ñuy jaamu lu bokkut ak Yàlla, mooy dañoo gëm ne Uzayru doomu Yàlla la. Chrétien dañoo gëm ne Isa doomu Yàlla, dañuy jaamu Isa comme ni ñuy jaamoo Yàlla. Bu ñu demee ci église dañuy sujjootal Isa. Comme Yàlla dafa ne boo waxee laa ilaha illallah da nga war a weddi leneen lu bokk lu ñuy jaamu Yàlla. Comme jullit bi nga xam ni moom dafa ne laa ilaha illallah, dafa ne ashhadu an laa ilaha illallah, gëm laa ilaha illallah, daa war a weddi chrétien yeeg yahud yi, daf leen war a weddi. Weddi bi nag nekkul day jël jaas yi damay xeex ak ñoom wala dama leen di fetal ñu dee, déedéet, déedéet. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon na dund ak ay yahud ca fa mu nekkoon, waaye nag day weddi seen diine. Diine bi lay weddi ne lii du diine bi nga xam ne moom la Yàlla nangu, da koy weddi. Loolu mooy devoir jullit. Comme nit ki bu fekkente ni yow jullit nga, da ngaa gëm Yàlla, da ngaa war a weddi beneen diine bu bokkut ak bu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam indi. Léeg-léeg nga dégg ci jullit ñi ñu naan non, lépp baax, lépp baax, lépp ci Yàlla jëm. Déedéet, lépp baaxul. Dëgg benn la, dëgg amul ñaar amul ñett, dëgg amul ñaar amul ñett, dëgg benn dëgg la. Dëgg mooy lan? Mooy ña topp ci diine Muhammad, ñooñu nekk ci dëgg. Ña toppul ci Muhammad, ña toppul Muhammad nekkuñu ci dëgg. Waaye juif bi wala chrétien bii nga xam ne moom avant Muhammad la doon dund, kooku waxuñu ko, génne nañ ko ci mbiri. Kooku avant bu yonente bi sallallahu alayhi wasallam doon dund. Waaye ginnaaw ba yonente bi ñëwee mu fekk fi ay juif ak i chrétien, ñooñu lu ñu waroon def mooy topp Muhammad. Loolooy devoir bi, loolu Yàlla wax, inna diina inda Allahi islam, diine bu Yàlla reconnaître mooy islam. Lii nag soo ko waxee ñu ne la intégriste nga, terroriste nga, nangam nangam. Yàllaa ko wax, aaya alquran la. Ndax léegi dañuy bàyyi aaya alquran yi, lu Yàlla digle ak yonentaam digle dañ koy bàyyi ngir topp loo xam ne moom mooy masla aduna, wala dañ war a topp li nga xamante ne moom mooy alquranul karim? Lu ñu war a def mooy topp li nga xam ne moom mooy alquranul karim. Alquran moo ne inna diina inda Allahi islam, diine bu Yàlla reconnaître mooy islam. Wa man yabtaghi ghayra islami diinan falan yuqbala minhu. Képp ku jàpp beneen diine bu dul diine l'islam nga topp ko, nga tënku ci, Yàlla mu ne duñ la nangul. Wa huwa fil axirati min al xaasirin, nee na keroog yowmal qiyaam ci woy perte ñi ngay bokk. Comme bu fekkee nee na ñuy wax lii ay intégriste lañ wala ay terroriste lañ, comme nañ ko jiiñ Yàlla, ndax Yàlla moo ko wax ci alquranu karim. Bëri na ci julli ñi ñu def erreur naan chrétien yi ñun ñëpp benn, ñun ñëpp nangam lañ, diine yëpp ci Yàlla la jóge. Déedéet, diine yëpp ci Yàlla la jóge, waaye Yàlla lan la wax? Yàlla lan la wax? Ginnaaw ba Muhammad ñëwee dafa effacé neen diine yëpp. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam gis na Omar ibn Khattab yor benn téere Tawraat di ko liir. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di këf téere bi ne ko tey Moussa bu ñëwoon du def lu dul topp ma. Mu ne ko Moussa bu ñëwoon tey du def lu dul topp ma. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci Isra wal Mi'raj ba muy rañaan dem kaw asamaan, ba mu demee Jérusalem dafa jiite yonente yëpp. Yonente yëpp yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo leen jiite, moom mooy seen imaam. Moo tax ñu ne imaamul mursalin, moom mooy imaamu messager yi, mooy imaam messager yi. Yonent bépp yonente bu Yàlla yoon, yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy sa imaam. Ginnaaw ba mu ñëwee ñëpp war a topp ci ginnaawam moom sallallahu alayhi wa sallam. Dégg nañ fi keroog benn waay ab xabiis taxaw fi wax ñëpp di dégg, muy Bañas chia bi. Su ma nee Bañas nag mooy Bañas bii ñu xam, ab chia xabiis, ab chia la boo xam ne moom dafa gëm ni saxaaba yëpp ay yëfër lañ ba mu des ñett, moom loolu la gëm. Taxaw na fi ne kenn du ne yahudi ak nasaraani ay yëfër lañ. Wax jooju amulu ko benn tegtal, amulu ko benn dalil. Te ba mu koy wax nag pourtant ay jullit ñoo toog di ko tàccu, ay jullit ñoo toog di ko tàccu ci loolu. Loolu erreur la. Dañuy gëm ni yahudi ak nasaraani diine bu ñu nekk baaxul, te dañ leen war a woo ci lislaam. Waaye nag woo leen ci lislaam nekkul dañuy xeex ak ñoom, dañ leen war a rey wala nangam, déedéet, loolu du njàngalee lislaam. Waaye woo bu leen war a woo ci lislaam mooy ci ay preuve ak ay argument yu leer nañ. Ñu indi alquran, ñoom ñu indi seen kii, ñu toog ñu xool lan mooy lu war. Parce que boo demee ñoom seen bible ak seen i téere di ci fekk Yàlla fu muy waxee ni bu yonente bi sallallahu alayhi wasallam ñëwee nañ ko topp.
Bu Muhammad ñëwee nañ ko topp sallallahu alayhi wa sallam. Comme képp koo xam ni du yéefarloo yahudi ak nasaraani, wala muy sikki sàkk seeni kéefër, wala muy wëral yoonu yéefar yeeg bokkaalekat yi, kooku weddi na Yàlla. Julli daa war a gëm ni ku tënkul ci diine Muhammad yéefar la. Moo tax Ibnu Hazm mu ne julli ñi dëppoo nañ ni yahudi ay ak nasaraani ay yéefar lañ. Ibnu Hazm loolu la wax, loolu tool ci Almuhalla. Mu ne julli ñi ñoo dëppoo ni yéefar yi ak nasaraan dañ leen di tuddee chrétien, juif yi ak chrétien dañ leen di tuddee ay yéefar, parce que loolu la Yàlla tuddee. Laqad kafara la Yàlla wax, kafara alladina qaalu inna Allaha huwa almasih Ibnu Maryam. Weddi nañ ñii nga xam ne nee nañ Isa doomu Yàlla la. Imaamul Qurtubi naqlu loolu, naqli ni képp koo xamante ni maanaam gëmul ni yéefar yi dañ la war a yéefar la, kooku ab yéefar la. Ndax su fekkee gëmul lool rek mooy dafa weddi yaxu alxuraan, ndax alxuraan moo ne juif yi ak chrétien ay yéefar lañ, alxuraan moo leen tuddee ay yéefar. Comme loolu mooy ñetteel bi nga xam ne mooy génnee nit ki diine lislaam. Ñu bàyyi ci xel, dëppoo la boo xam ne jullit ñoo ko dëppoo. Ibnu Hazm naql na dëppoo boobu, Alqurtubi naql na dëppoo boobu, Ibnu Kathir naql na dëppoo boobu, Imaamu Tabari juñu na dëppoo boobu, Cheikhul Islam Taymiya naql na dëppoo boobu, Ibnul Qayyim naql na dëppoo boobu, al Cheikh Muhammad Ibn Abdul Wahab naql na dëppoo boobu, Ibnu Baz naql na dëppoo boobu, al Cheikh Moussa al Hijawi naql na dëppoo boobu. Comme lii dëppoo borom xam-xam ne nag, képp koo xam ne gëmul ni yahudi ak nasraani ay yéefar lañ, wala muy sikki sàkk seen kéefar, kooku day génn ci diine l'islam. Waaye nag ginnaaw bañ ko leeralee xam ko ni lii danger la, ginnaaw bañ ko leeralee xamal ko day génn diine l'islam. Hada wallahu alam, fii la darse bi yem. Lu ci jub ci Yàlla, lu ci dëng ñu xam ne ci ñun la. Wallahu alam, wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabina Muhammad.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Cheikh Alpha, ñu ngi lay jaajëfal ci kàddu yu rafet yi ak xam-xam bi, yal na Yàlla barkeel. Dañ fi amoon benn laaj, ñu dégg ngay wax ci ku toppul yonent bi, waaye ñi nga xam ne ñoom gëm nañ ne yonent bi am na, waaye lu yonent bi wax ñu bàyyi ko fa, jël waxu keneen ku dul yonent bi mu gënal leen waxu yonent bi, ñooñu itam lan moo seen atte?
Waaw, alhamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Borom xam-xam daa am lu ñuy wax tawxidul mutaabaa fi mutaabaati rasul sallallahu alayhi wa sallam. Ni ko noonu dafa am bokkaale ci topp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Nu mu amee maanaam nga wéetal topp bi ngay topp yonente bi, noonu la amee ngay bokkaale ci topp bi ngay topp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne fekkee dañ ko bëgg nañ ko topp. Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni, fekkee dañoo bëgg Yàlla sax nañ ko topp. Yàlla borom bi subhanahu wa taala ne ku topp yonente bi topp nga Yàlla. Wa man yuti rasula faqad ataa Allah. Comme nit ki mënul wax gëm naa te toppul, ndax topp yonente bi seede ni yonent Muhammad moo yonente bi dafa am lu mu làmboo. Shahadatu anna Muhammadan Rasulullah dafa am yu mu làmbool. Bokk na ci mooy taatuhu fi ma amara, nga topp ko ci lépp lu mu digle. Wa tasdiquhu fi ma axbara, nga dëggal lépp loom di la ko xibaare, nga gëm ko dëggal ko, nga moytu lépp lu mu tere. Doo jaamu Yàlla lu dul ni moom la yoonal, moom yonente bi. Comme bëgg yonente bi ak gëm yonente bi yii la làmbool. Da nga war a topp lu mu digle, da nga war a dëggal lu mu wax, da nga war a moytu lu mu tere, da nga war a jaamu Yàlla comme nu mu doon jaamoo Yàlla. Lu mu jàppee jaamu Yàlla loolu ngay jàppee jaamu Yàlla, lu mu jàppeewul jaamu Yàlla loolu doo ko jàppee jaamu Yàlla. Bu fekkee dafa am ñeneen ñoo xam ne yonente bi day wax, diw wax, ñu jël waxu diw bàyyi waxu yonente bi, loolu laa chak am na ci yenn borom yoo xam ne loolu sax kufru la. Loolu maanaam bu gënalee keneen digalu keneen ci digle yonente bi, loolu kufru la, loolu ab kéefër la, ab kéefër la. Exemple moo si joxe lu mel ni yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne boo leen gisee woor leen, boo leen gisee wori leen. Am koo xam ne dañ ko naan weer bi feeñ na ci biir Sénégal, moom mu ne man maa ngi xaar keneen joxe ndigal, maa ngi xaar keneen joxe ndigal. Kooku noonu genre jëf boobu mooy bàyyi ndigal yonente bi topp ndigalu keneen.
Te yonente bi la Yàlla yónni, yónni wu la ci keneen. Te boo duggee ci bàmmeel kenn dong la lay laaj, mooy kan? Muhammad. Kenn du la laaj sëriñ diw, kenn du la laaj keneen ak keneen. Yonente bi mooy kuñ lay laaj. Loo xam ci waa jii di Muhammad lañ lay wax. Kenn du la wax loo xam ci sa sëriñ diw, déedéet. Comme bëgg yonente bi yamul ci wax, mais ci jëf la. Danga koy topp. Wallahu alam.
Salaamaaleykum wa rahmatulah. Cheikh Alpha, ngeen baal ma de, man de ci mbedd laa doon dox nii, en plus seen dëkk bi macha allah, yal na Yàlla jubal ñu jubal leen. Léegi dama doon wax ne ci ay yi nga xamante ne ñoom dañ naan ñoom duñ takfir mooy yahud ak nasara, ndax dañuy tettaloo ci borom santara nu wax ni kunu hudan aw nasara tahtadu, ak borom santara fu may inna alladina amanu walladina haadu wan nasara wa sabiin man amana billahi wal yawmil axira fala xawfun alayhim wala hum yahzanun. Léegi aay yooyu nga xamante ni mel ni moom dañ koy tettaloo, est-ce que aay yooyu ni ñuy def ak moom, est-ce que ñoom it aussi dañ leen di dugal ci ñii nii nga xamante ne mooy ci cheikh bi lu mu wax ci point bii nii, ñetteelu point bi? Barakallah fiikum.
Waaw, alhamdulilah wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Ñii di chiiti faaw ñu xam benn affaire. Chiiti mooy ñi nga xamante ni ñoom dañoo gëm ni saxaaba yi moo ñu daan ànd ak yonente bi di ko jàppale ak soxna yonente yi. Ñii di chiiti dañoo gëm ni ñoom ñëpp ay yéefar lañ te ñoom ñëpp safara lañ jëm ba mu des ñett. Soxna yonente bi nee na ñëpp ay yéefar lañ ba mu des Xadija. Nee nañ suñu yaay Aysa yéefar la, nee nañ papaam di Aboubacar yéefar la, nee nañ suñu yaay Xafsa di soxna yonente bi yéefar la, nee nañ papaam di Omar yéefar la ak yeneen saxaaba yi. Moo tax chia yi ñu bëri ci boo xam ne ay yéefar lañ ñoom chia yi. Comme ñooñu ñu bon lañ, faa ñu xamale ko. Temps yi nag am nañu ay jéego, xam nañ leen. Ñoom ñu ngi lënkaloog ñenn ci ñoom ñu ngi lënkaloog waa AIS ngir di gën a xeex lii nga xamante ni moom mooy sunna. Ñoom loolu lañ gëm. Benn mooy aaya bu ñuy tegtaloo, aaya boobu nga tudd na ñoom Yàlla moo ne inna alladina amanu walladina haadu wan nasara wa saabiina man amana billah ba mu jeex. Ñu ne loolu lu muy tegtale mooy comme yahudi yi ak nasaraan ñu ñëpp aljana lañ jëm. Benn boroom xam-xam mu fas nee na aaya bi dañ ko nasax ci beneen aaya, inna alladina kafaru min ahli kitab wal mushrikina fi naari jahannam. Seen problème mooy ñoom du ñu dajale adilla yi, maanaam aljamu bayna al adilla. Mën a ahlu sunna wal jamaa dañuy boole dalil yi, aaya bu ñëwee aaya ñëw dañ koy dajale. Ba ñu dajalee aaya bi ñoo gindi comme alquran daa am ñu wax naasix ak mansuux. Léeg-léeg benn aaya day ñëw indi benn àtte, beneen aaya ñëw daal di koy nasax, beneen aaya ñëw daal di koy nasax. Loolu bëri na ci alquranul karim. Di wax ni nag aaya boobu day firi ne yahud ak nasaraan ñu ngi aljana, loolu gàtt xam-xam la ak gàtt alluwe, gàtt xam-xam la ak gàttu alluwe, wala bëgg a réeral nit ñi. Bul fàtte ne chiite yi ci yahud yi la ñu bàyyee ko, Abdullahi ibn Saba. Chiite yi, ñii di chiite yi nekk Iran ak ñu mel ni ñoom ñu leen topp, ñoom seen cosaan ñu ngi bàyyeekoo ci juif yi, ci yahud yi. Moo tax lépp lu ñu ma def ngir layal ko yahud yi dañ koy def, dañ koy def. Comme mu ngi noonu, comme benn nee nañ aaya bi dañ ko nasax, comme atteem existé tul. Ñaareel bi mooy yenn ci mufassiru nee nañ mooy yahud yi nga xam ni dañoo tënku woon ci lu Muusa indi woon avant Yàlla di yónni Muhammad, ak chrétien yi nga xam ni dañoo tënku woon ci Isa lu mu indi avant Yàlla di yónni Muhammad. Comme aaya bi tegtalam avant Yàlla di yónni Muhammad la. Aaya bu mu ne dafa wax ni ñi nga xam ne ñoom ñooy yahud ak nasaraan yi, ñi nga xam ne ñoom Yàlla dina leen fay, mooy ñi nga xam ne yahud yi nga xam ne dañoo tënku woon ci lu Muusa indi woon avant Yàlla di yónni Muhammad. Ñu tënku woon ci Muusa, boobaa ñoom Muusa la ñu waroon gëm parce que Muhammad ñëwagul. Ñooñu laa chaque ni ñooñu képp ku ci faatu avant Muhammad di ñëw nga tënku woon ci diine Muusa, incha allah yow boo deewee jullit nga, yow ci aljana nga jëm. Waaye ginnaaw boobu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ñëwee nag, am benn waaye ne waaw yonente bi ñëw na, xam naa ne ñëw na, Muhammad Yàllaa ko yónni, waaye man damay continuer topp diine Muusa, gëwma Muhammad. Kooku yéefar la, safara la jëm. Chrétien bi toog bi nga xam ni dafa tënku woon ci diine Isa avant Yàlla di yónni Muhammad, fekk ci diine Isa, xeetu Isa, xeet bu Yàlla yónni woon Isa fa la nekkoon, mu gëm ko, Kooku la chaque ni bu deewee aljana la jëm, ndax gëmoon na ku Yàlla yónni ci moom mooy Isa. Waaye nag bu fekkee chrétien bi daa toog ba Muhammad ñëw, ñu ne ko Muhammad ñëw na, Yàllaa ko yónni, da nga ko war a topp, indi ko ay preuve leer, mu ne non non non, man damay des sama christianisme, kooku yéefar la, bu dee safara la jëm. Loolu la aaya yi wax, mooy ma wax sànq. Wallahu alam. Waaw, waaleykum salaam wa rahmatulah. Xaabidu, tontu naa la ci question boobu, xam naa da nga liiragul audio bi, mais ma xamal la benn affaire luy wane hypocrisie ak nifaaq bi nga xam ne chiite yi dañ koo nekkee, mooy Baay Ñas mii bu ndaw bi ak ñu mel ni ñoom, maanaam hypocrisie bu ñu nekkee ak nifaaq bu ñu nekkee ak ab seytaane bu nekk ci ñoom. Ñoom nee nañu ñoom du ñu yéefarloo yahudi ak nasaraan yi, nee nañ du ñu yéefarloo juif yi ak chrétiens yi, ñoom loolu la ñu wax. Te Yàlla wax ci alquran ne juif yi ak chrétiens yi ay yéefar lañ. Yàlla wax ko ci alquran, mooy aay yi nga xam ne moom laa wax sànq. Ñoom ñu ne déedéet, lu Yàlla wax amul. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne amul kenn kuy dégg sama mbir, muy yahud, muy juif wala chrétien, te gëmuma man Muhammad, lu dul bu deewee sawara la jëm. Ñu ne noonu yonent bi lu waxtu dëgg, ñoom siiti ñu ne yonent bi lu wax dëgg, Yàlla lu wax dëgg, yahud yi nasaraan yi aljana lañ jëm. Baye Ñas loolu la fi wax mu leer, mu weddi alquran, weddi waxu Yàlla, weddi waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, saaga sax lislaam. Léegi nag ñoom ginnaaw ba ñu nee ba ñu weddee Yàlla ak yonentaam ne yahudi ak nasaraan yi, chrétien, juif ak chrétien yi duñu ay yéefar, ñu yéefarloo nag ñoo xam ni Yàlla yonente bi nee na aljana lañ jëm, Yàlla nee na aljana lañ jëm. Est-ce que gis nga contraire bi? Dañoo weddi waxu Yàlla ak yonentaam ñaari yoon. Weddi nañu waxu Yàlla ak yonentaam fu Yàlla ak yonentaam ne yahudi ak chrétien yi ak juif yi ñu gëmul Muhammad ay yéefar lañ, te bu ñu deewee sawra lañ jëm. Ñu weddi aaya yooyu, weddi xadis yooyu. Ñi nga xam ni nag Yàlla ak yonente bi nee na ñii bu ñu deewee aljanna lañ jëm, ñu weddi waxu Yàlla ak yonente bi, ñu ne ñooñu ay yéefar lañ. Abu Bakar am ñaata aaya moo ñëw di wane Abu Bakar mu ngi biir aljanna? Ñaata aaya? Du jeex. Ñaata aaya ñoo ñëw di junj ni Omar mu ngi aljanna? Ñaar ñii ginnaaw yonente bi ñoom ñoo ci gën. Ak xadis bi nga xamante saa ne gént naa Omar biir aljanna, pale Omar biir aljanna. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam bañ ko laajee góor ñi kan nga gën a bëgg ci góor ñi, mu ne Abu Bakar. Ñu ne ko waaw, ci jigéen ñi koo gën a bëgg sax lañ ko wax, mu ne Aïcha, soxnaam Aïcha. Ñu ne ko ci góor ñi, mu ne baayam Abu Bakar. Mais chiite yi nee nañu Abu Bakar ak doom ji di Aïcha di soxna yonente bi, ñu ne ay yéefar lañ, bu ñu deewee safara lañ jëm. Ña Yàlla dañu yonente bi sallallahu alayhi wasallam ña mu wax ni ñooñu laa gën a bëgg, ñooñu laa gën a bëgg, ñoom Baye Niass ak chiite yi nee nañu ñooñu ay yéefar lañ ci seeni wax, nee nañ ñooñu ay yéefar lañ. Léegi nag bu fekkente ni ñoom Abu Bakar ak ñoom Umar ñi nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam daf leen tagg ci xadis ne ñu ngi aljanna, ne Abu Bakar fil janna, Omar fil janna, Ousmane fil janna, Ousmane bi nga xam ne moo dencoon ñaari soxna yonente bi, ñoom ñu ne ñooñu ay yéefar lañ. Te Yàlla yonente bi wax ni ñooñu ñu ngi aljanna, ñoom ñu ñëw ne ñooñu ay yéefar lañ. Comme gis nga nu ñu weddee waxu Yàlla. Léegi ñoom mun nañ jàppal ngant Jean ak Paul, mun nañ jàppal ngant ki nga xamante ni moom mooy Sharon, Ariel Sharon, ne du yéefar. Waaye nag kii nga xam ñii nga xam ne ñoo nekkoon ak yonente bi, yonente bi di leen jàngal, ñuy jàppal yonente bi, nee na ñooñu ay yéefar lañ. Moo lay woon danger bu nekk ci chiite yi tey. Ñu ngi fees Sénégal te ñu leen di jàppale mooy AIS, ñëpp xam nañ leen. Comme lii la dalay woon nifaaq ak hypocrisie bi nga xam ne moo nekk ci chiite yi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk alquran ak sunna rek ñu ngi leen nuyee ñëpp. Cheikh Alpha, jazakallah xayran si dars bi, am na solo trop. Man question bu may laajte mooy ki nga xam ne dafay jël livre mooy bible bi, ki nga xam ne dafay jël bible bi di ko jàng, maanaam day lire bible bi ngir mën a débat ak chrétien yi, ak ki nga xam ne dafay lire bible bi noonu rek ngir lire simplement, est-ce que loolu islam daf koy tere wala? Barakallahu fiik.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Oustaz Alpha, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, di la ñaanal jàmm te di ko sàkk si yow, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala yal na Yàlla defal la jàmm, defal ko sa njaboot, Yàlla yokk xam-xam bi bu baax a baax a baax, wéral cër yi, wéral dëgëral kàddu gi bu baax a baax a baax, sàmm la te aar la. Ñu ngi la koy ñaanal fu ñu toll saa su ne. Gannaaw kàddu yu nuyoo ak ziar, ñu ngi lay tabalal benn laaj boo xam ne xaj na dafa aju sax si comme dars bi nga doon joxe. Mu mel ni boo amee sa menn mbokk moo xamante ni daal da nga gis muy dund, maanaam nga gis daal si moom léeg-léeg ay kàddu yu sirk yoo xam ne wala ay kàddu bokkaale yoo xam te yaa ngi koy dégg si moom, léeg-léeg nga di ko bëgg a laay biir ba nga xam te ni daanaka boo ko laay biir loolu dina xaw a jur tuuti ay sa diggante moom ay ñagas-ñagas. Maanaam kooku naka nga mën a jëflante ak moom gannaaw xañ na bu fekkente ni maanaam boo ko jéemee laay biir dana xaw a indi ay ñagas-ñagas sa diggante ak moom. Léegi kon dama doon laajte naka nga mën a doxalee ak moom sa diggante ak moom. Incha allah ñu ngi jéggalu bu baax a baax, bu fekkee nag ay laaj du wadd si groupe bi ñu ngi koy jéggalu bu baax a baax, di ko jéggalu mbooloom yëpp. Barakallahu fiikum, ñu ngi lay nuyu bu baax nag, di la ziar, de bég si yow bu baax a baax a baax a baax. Barakallahu fiikum.
Waaw, alhamdulilah. Bu dee day liir bible bi pour di ko jaamoo Yàlla, loolu moom dafa xaram. Loolu dafa xaram ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam fekkoon na Omar bun Xataab yor Tawraat di ko liir, bu mu ñëwee da koo bif ne ko Muusa su ñëwoon du def lu dul topp ma. Doote nag Umar jàppewu ko woon jaamu Yàlla ci lu gën a wër. Waaye bu dee da koo liir rek pour après xam nu muy débaawee, mun ko comparer, xam nu muy débaawee ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy juif wala chrétien, loolu dara newu ci. Loolu la shakka, loolu dara newu ci. Day mel rek liir téere ahlul bidaa yi. Bu dee da nga bëgg a liir téere ahlul bidaa yi pour mën leen munaadara, mën leen tontu, loolu dagan na, ndax loolu islaam lay dimbali après. Waaw, bu dee nag liir ko nii rek, liir ko nii pour jaamoo ko Yàlla ak yooyu moom dafa xaram. Wallahu a'lam. Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Laaya biir moom lu war la. Laaya biir sa mbokk loolu lu war la. Sa mbokk bu réer bu xamul nga xamal ko lu war la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na wa Yàlla nee na wa anzir ashirataka al aqrabin, na nga woo say mbokk yu la gën a jege. Yàlla borom subhanahu wa taala woote bi mu ngi la digal nga tàmbali ko ci say mbokk yu la gën a jege, surtout bu ñu nekkul ay jullit wala ñu nekk ay jullit di tàbbi ci yenn mbir, comme loolu lu war la. Moo xam nag dañ lay mere wala duñ la mere, na nga xool ci uslub bu mu gën a rafetee ak bu mu gën a jekkee nga waxee ko noona. Na nga xool uslub bu mu gën a rafetee ak bu mu gën a jekkee nga waxee ko noona. Waaye lii di woote moom lu war la, donte day mer wala du mer, laa kulli xaal dafay war ci yow. Bu amul kenn ku ko xamal, fekkee yow rek yaa ko war a xamal, su boobaa rek day war ci yow. Waaye jëflante bu rafet tamit islaam digle na ko, jëflante bu rafet ñeel ñi nga xam ne sax ay mbokk lañ yoo xam ne duñu ay jullit, loolu islaam digle. Naam.